Jërëjëf mbokk yi ñu suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax. Ñëwaat fii nga xam ne moom mooy ginnaaw raay, ñëw seet si fi espoir boo xam ne yaakaar naa wane na ay preuve am ci làmbo, muy Fils de Sadio, di doom ci sunu papa Sadio Ndiaye. Fils de Sadio nag, ku ne xam ne mbokk yi, mi ngi wane boppam ci làmb en ce moment. Gis ngeen ay sorties mi mujj, Yàlla defal na ko ci ay ndam yoo xam ne dafa daan ay adversaire am ama manière. Moom Fils de Sadio, ñu seet si ko tey, bëgg a waxtaan ak moom ci làmbam, bëgg a waxtaan ak moom ci làmbu Pikine ak ginnaaw raay, parce que en ce moment ñi ngi waaj combat muy àjjuma suba bi ci topp, le 4 avril, diggante Prince ak Modou Anta. Waaye am nañ ay yeneen combat. Seen mag Eumeu Sène jël na combat moom ak Emi François Gomis. Te Franc, ku ne xam ne lu mu def Pikine ba ci ñoom ñii fi mu toll nii, Franc moo tax nangu ñoo nelawati ba yandoor. Dinañ ci waxtaan ak ñoom. Mbokk yi, Pikine la, ginnaaw raay, tey fa lañ ñëw bëgg a waxtaan ak yéen waxtaan bu yaatu bi ak Fils de Sadio. Dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo à travers Zarak Vision. Fils, maa lay nuyu di la.
Waaw Fall, maa lay fay bu baax a baax, di fay sa caméraman. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñuy ñaari waajur bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu waa koñ bi bu baax a baax a baax, di nuyu sama gaay ku si mel ni ñoom Aline ma Ñambe, Cheikh Sarr, Zallo, Laay Fall, gaay yëpp daal, ñoom Modou Soulay, Abdou Wahab, Mbaye Ndiaye, sama gaay yëpp daal. Waaw, ñoom Maasa, ñoom Modou Lay, gaay yëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Fils de Sadio, ñu gis dafa jóge ci Bougane, mel ne lu indaale mer, lan la?
Waa, ñëw rek, parce que làmb moom des fois nga nekk ci période yoo xamante ne du ñàkk ay ndog-ndog ñëw si sa yoon, parce que làmb la ñuy def. Waaw, làmb la ñuy def, bëre la, daan ak daanu ak match nul. Waaw, Yàlla nag moo ngi doon kii, am na si affaire yoo xamante ne ñu ngi si woon, jóge nañ si, xam nañ ni carrément suñu wàll dafa nekk si làmb, dem nañ rayante ji, xam nga, nekk si suñuy entraînement, te xam nañ bu baax a baax lin lañ mën a def pour am ndam. Instant ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax.
Mu mel ne bi nga jógee ci combat ak Bougane, dafa am jàngat boo def. Da nga toog xool li la xañ nga yokk ko, xool li nga xam ne moo la manqué woon nga dolli ko, wala staff bi.
Waaw, staff bi tamit ñu joué nañ si rôle boo xamante ne rôle bu am solo la, parce que bu ma bëree ba pare, dem naa voyage, entraîné, ñëwaat, tombeek ma amaat combat tamit, parce que làmb moom bu la si kenn nax, rayante la rek, liggéey, fekk si say morom, sa daan dem la, daanu tamit toog quoi. Waaw, xam nañ ni carrément làmb suñ cër ñoo ngi si, te booy li ñuy def dàquñu nu ko. Waaw, bu dee rayante rek dàquñu ñu rayante. Waaw, ñu xam ni carrément suñu cër dafa nekk ci làmb ji, moo tax rayante nañ. Waaw, macha Allah daal.
Nga ñëwaat bëri ay combat yoo xam ne ñu bëri dañ ñëwoon, am nga combat nag, bëri ay combat jànq, ay combat soog génn ci, lan mooy sa secret?
Waaw, entraînement rek, entraînement rek, parce que làmb moom boo si nekkee, entraînement mooy première chose. Gàllaaj moom ay mottali la rek. Waaw, mais da ngay entraîner, nekk si li nga war a nekk, xam nga, ànd ak sa ñi nga war a ànd, parce que làmb yi man yéeg bu ma jëlee làmb rek dem naa si Eumeu Sène. Waaw, moom boo àndee ak moom mu def la li nekk si moom, def li nekk si moom yëpp mu def ko si yow, dina la yokk doole, yokk la xam-xam. Waaw, ba boo demee ku dul ñooñu sax duñ la jaaxal, ku taxaw sa kanam danga koy fel. Waaw, loolu la.
Macha Allah, ma gis la temps yi nag amoo combat, mais temps yi yaa ngi yëg ci dini, xuma yan din ngay làqatu di entraîner, din yooyu yan façon diwul la, Fils de Sadio?
Ah, sa waay moo ma fay yóbbu rek, maay ànd ak Eumeu Sène di dem entraînement di ñëw. Instant nii am naa combat sax, man ak Caatu Kayre.
Yow Caatu Kayre?
Man ak Caatu Kayre, waaw, bu Waa Jàmbaar Production.
Kan moo ko tëgg? Ok.
Waaw.
La kañ la ci Eumeu Sène la wala?
Waaw, journée des espoirs bi la rek. Journée des espoirs mooy Eumeu Sène Franc beeg kii yoog yooyu, mooy ñu ngi daal kii, amaguñ dal, amaguñ kii daal, mais taxaw na daal par Jàmbaar Production.
Macha Allah, ngay entraîné yu métti, ànd ak seen mag Eumeu Sène. Keroog ma gis la yow Eumeu Sène, tey Pikine ñëwaat ay ñoom soq, lan ngay wax xale yi nga xam ne ñoo lay seetaan te dëkkee Pikine?
Waaw, di leen wax ñu takkaat jug rek, parce que lu dul booloo, booloo moo ko gën. Te ñun Pikine lañ dëkk. Yaakaar naa ne ay fii ku fi def ay 100% wala ngay def ay 200% ci Pikine nga ko gisee. Dañoo mus a booloo, bokk ndey, bokk baay. Waaw, kon nag bu ñu dem ba heure bii nii gars yi di ñu yay quoi. Waaw, gars yi nuñ dajaloowee ñun mën nañ lu ko raw. Te Pikine boo xoolee écurie yi fa nekk yëpp ay champion ñoo fi nekk. Te ñun ñëpp jàmm lañ seeq suñu biir. Ku ci nekk bu dajeeg sa morom da ngay kaf ak moom, di réew ak moom. Kam kan nag mënuñu bëre suñu biir, doole lañ mën a mayante suñu biir. Waaw, nañuy daje di mayante doole, parce que Pikine la, lépp Pikine la. Waaw, lépp Pikine. Maa ngi gis gars yi nag ñoom Zoro, xam nga, ku si mel ni ñoom am, ñoom Pikine Dakar, ñoom Pape Sarr, maa leen di gis ñuy def ay actes yu rafet. Waaw, di leen wax ni tamit noonu la, parce que loolu moo leen war, parce que Pikine moom bu booloowee.
Waaw, xajuñu si kaw kenn quoi. Gis naa tamit Sokh dem seeti magam, jóge fa, xam nga, dem si Boy Niang, affaire yooyu mu nekk loo xamante ne rafetlu nañ ko torop. Waaw, di ko ñaanal tamit bonne continuation, Yàlla suñu borom waaw saxal jàmm daal biir Pikine waaw.
Macha Allah, Pikine dañuy gis ne saa yu ñuy booloo rek dañuy am combat yoo xamante ni si dañ naan combat yi moom waruñu ko ñàkk. Ci mel ne exemple Eumeu Sène Franc bi, Boy Niang Omar Kane Reug Reug. Kay lu tax saa su ne Pikine ñuy dem ba toll ci moment difficulté door a mën a boole, te bu ñu tollee ci yenn moment yi nga xamante ni si tey war nañu mën a boole, duñ booloo foofu?
Waaw, Pikine man yaakaaruma ni sax booloowul, parce que tey Pikine amul kenn ku fi am kenn ak xaar ma yàlla, ñoom ñëpp benn lañ, ñoom ñëpp. Mais tamit ku si nekk ak lu la doy. Xam nga, yow da ngay jëli mbër yi, kii di jëli mbër yële, te mbër bu si nekk ak li nga xamante ne moom moo nekk si moom quoi, noonu la bëggee, noonu la sentiree préparation am. Waaw, léegi nag nit ku nekk ak ni mu sentiree préparation moom, noonu nga koy bàyyee. Mais daal l'essentiel moom booloo, xam nga, moom moo ñu war. Xam nga, ku ci nekk suñu mag mooy nga xamante ne mooy suñu njiit muy Eumeu Sène, ñun ñëpp ñu boot si ginnaawam, waaw, bàyyi ko mu doxal, ñu nekk si li ñu war a nekk. Yàlla suñu borom dinañu suturaal si combat yi ñu jëm yëpp. Waaw, mais gars yi ñooy tiit ay Franc, mais ñun tiituñu Franc, tiituñu sax ku dul Franc.
Mais Fils de Sadio, pour dire vrai, Franc fi mu toll nii moom, surtout yow ak Prince, Franc fi mu toll nii dafa lëmbee Pikine, ndax Modou Lo en ce moment da koo jox li nga xam ne moom mooy siège bi, mu toog fi nag jël Eumeu Sène.
Waaw, Eumeu Sène dinañu fajal suñu rongoñ lépp lu ñu musoon metti. Franc man yaakaar naa ni tey si lay gëj a dugg Pikine ba faw, ndax xam naa bu ko Eumeu Sène jàppee def ko lu mu koy def, dina tal leneen lu dul dugg Pikine.
Ah,
Waaw, waxuma la ak nag ñu ñëw fekk ko fa. Waaw, ñun ñu waa yow Franc gars yi ko gën a këx fuuf, ñun Pikine fii lañ juddoo.
jaago bu dof bi la de kër bi.
Waaw, te ay bu dee dof rek ñoo ko gën a dof fuuf. Waaw.
Nee na bii mooy gën a yomb sax bu Ama Baldé bi, loolu la de.
Waaw, ba bis ba Eumeu Sène du yooyu de, Eumeu Sène du yooyu, benn xale ëpp ko si doole. Xale bu si yaakaar ne yaa ko ëpp doole, li muy daj doo ko daj, heure bi muy jóg doo ko jóg. Moo leen dàq entraîné fuuf. Te
Mais est-ce que Eumeu Sène mi ngi daj lu Franc dajul?
Yàlla xam na ne li muy daj, Eumeu Sène ak Franc bu ñu àndoon si saal, Yàlla xam na ne Eumeu Sène yëkkati lu mu dul yëkkati. Eumeu Sène dina puus lu mu dul puus, barke alxuraanu karim.
Ah, c'est
Lu ma xam nag laa lay wax, lu ma xam, booy ëpp ñu ko doole si dara.
mais Fils de Sadio, Franc est-ce que gone gu mag di yab la?
Waaw, Eumeu Sène tamit du mag bu gone di yëpp. Eumeu Sène tollul fu muy bàyyi kenn ay yàlla yooyu noonu, tollagul foofu noonu. Booy ëpp ñu ko doole, dàqu ñu ko entraîné, gënuñu ko pare. Champion la de, champion dëggantaan la. Te jour waa incha allah rabbi gars yi dinañ xam ni champion dëgg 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 lañ indi. Waaw, Pikine amul yaafuus, Pikine ay jàmbaar ñoo fi nekk, ay champion ñoo fi nekk. Waaw, des fois nag du ñàkk, xam nga, benn gox gën a kii affaire yooyu noonu, mais ñu ngi ñëwaat parce que le 4 avril Pikine dinañ génn ak doole incha allahu rabbi.
Waaw.
Waaw, booy waranka incha allah rabbi dina jàpp daan Eumeu Junior ñëw jàpp daan Perez ñëw doggali sawaay moo daan du dara, Perez bu ko jàppee
Ay Modou Anta, ay Modou Anta, Modou Anta de gars yi da waa ginnaaw raay dañoo tiit de, waa ginnaaw raay nee nañ ñoom Modou Anta fu mu nekkoon.
Waaw, waa ginnaaraay tiituñu, gars yi ñoo fi nekk di wax rek, mais ñun xam nañ suñu mbër bu
Ah, parce que ñoom dañoo yaakaar ne Modou Anta bu ñu gisoon premier jàkkaarloo yi moom mooy ñëw làmb ja, Modou Anta ñëw mel ne ku doy waar.
Loolu du dara Fallou, su la neexoon yow mii tey suba nga toll nu la neex, loolu du dara. Mais entraînement di ji dëgër moo ko gën. Xam nga, màgg moom bu gaawee rek juddu ba rafetul. Waaw, ñun suñu mbër lañ yor, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, bu jour ba dinañ ko ëmb, gunge ko, dooleel ko, yàlla suñu borom suturaal ko, defal ko ndam bu seddu guy incha allah rabbi.
Mais Modou Anta expérience bi mu am, est-ce que doole Prince moom moo koy daan?
Làmb expérience ci la bokk, mais doole fu mu fekk expérience da ko fay jëlee. Doole fu mu fekk expérience da ko fay jëlee, lu leer laa lay wax.
Mais Prince dafa mel ne moom dañ na ko arbitre bu ne pii rek jàppal Modou Anta teg fële, est-ce que Modou Anta noonu nga war a jëflante ak moom?
Prince loolu la war a jëflanteeg moom.
Ah,
Prince loolu la war a jëflanteeg moom. Waaw, Prince yabuñu sax bay taxaw di am lenn loo xamante ne da koy xalaat si ay Modou Anta ay yii nii.
yow loolu nga koy digal.
Ay Modou Anta dafa daa bokk si lim, day bokk si lim bi far force. Ku dul Modou Anta sax jaaxalul Prince.
Modou Anta ay ndaanaan la jëflanteel.
Ay ndaanaan la jëflanteel, mais ndaanaan ndaanaan moo koy daan.
Modou Anta ca xeex ba, Modou Anta ca bëre ba, Fils de Sadio.
Waaye Modou Anta sa xeex, Modou Anta du xeex mu du bëre. Sa waay daal lim leen wax leer na, nee na caq mi njër sëgg jàpp si gi mu jeex. Yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jaamu, defal ñu si ndam bu sedd guy incha allahu rabbi.
Sëq mi njër goo nga koy digal.
Ah waaw, mais mooy xale, moo soxla, moo bëgg, mooy dem jëli ji rek, yeewu ñu ñu dem, du ñu tardeel sax moom. Waaw.
Pikine de instant bi moom combat yi ñu dëgmal, gars yi nee nañ ndam rek teg jeexal la.
Waa làmb yi ñu jëm yëpp ñu ngi ciy ñaan daal yàlla suñu borom suturaal ñu si, defal ñu si ndam, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, gars yi ñu ngi si bu baax a baax a baax, ñu ngi seeni entraînement, ku si nekk yaa ngi si li nga war a nekk. Waaw, dinañ gisaat daal beneen Pikine incha allahu rabbi, parce que léegi moom cuuju Pikine sax buy bëree, Pikine gépp dinañ màbb ñëw dooleel ko, soutenir ko, yàlla suñu borom suturaal ko, defal ko ndam incha allahu rabbi.
Est-ce que mën nañ xaar Pikine boo xam ne tey exemple Prince day bëre ñu ànd booloo ñëw, wala Eumeu Sène di waajal combat am ñu ànd ñoom ñëpp ñu gis leen ñuy kontaagandoo Eumeu Sène, Ama Baldé, Fils de Sadio, Sokh, et cetera, ñu nekk ci Pikine ñëpp?
Waaw, loolu xam nga ça dépend rek, parce que mbër bu si nekk fii nii li ngay mbër boo fi gis lu muy ndaw ndaw am na staff, am na ñoo xamante ne ñoom ñoo ko encadré. Loolu nag Pikine yëpp moom lañ bëgg.
Seen staff boobu ñoom ñooy yàq seen ay diggante, parce que yaakaar naa bu doon yéen ak yéen rek la, yéen lutteurs yi seen biir, est-ce que loolu du ngeen ko am? Mais staff bi, est-ce que du ngeen jéem a toog yéen mbëri waxtaan xool ni ngeen di?
Non, xam nga tey jii nii nit ku nekk da nga am kilifa, nit da ngay am kilifa. Xam nga lu gars yi di wax rek, ku amul kilifa jinne di sa kilifa. Nit da ngay am kilifa, nit da ngay am njiit. Waaw, say njiit nag lépp loo xamante ne moom lañ gis ci sa préparation, yow noonu ngay préparer. Bien vrai que nag ñun bu ñu sañoon Pikine gépp ñëw ñuy bokkandoo benn salle, te loolu dina am. Waaw, di nga gis ci combat yi ñu jëm Pikine gépp di bokkandoo fenn fu ñuy entraîner, di bokkandoo lépp. Waaw, mais am na préparation fu muy toll da ngay bàyyi mbër bi mu continuer nekk ci ay préparation. Léegi nag bu lépp jàllee après dinañ toog, xam nga ku si nekk génne li nga xamante ne moom moo nekk ci yow. Buñ demee contact entraîner ndoo defandoo li ñu war a def yëpp, yàlla suñu borom suturaal ñu defal ñu ndam. Pikine daal benn la, ñun benn lañ. Koo si gis xam nga ku si nekk mooy lool, yaa ngi si sa jàmm ak sa morom, fu mu lu sa morom lu mu xew la yaa ngi ciy dem. Waaw, mooy loolu daal, ñëpp a ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm ak salaam, te loolu yëpp incha allah rabbi dinañ ko gis. Dinañ gis gars yi di contactandoo ensemble, di nekk si jàmm ñun ñëpp. Parce que man mi combat Prince bi yëpp si moom laa dem contacter. Waaw, te yeneen gars yi tamit maa ngi gis yeneen gars yi tamit ñoom ñooy ñëw, na ñëpp ñëw rek ñu jàpp si, xam nga dem contactandoo defandoo lépp. Bu ñu demee yàlla suñu borom suturaal ko, defal ko ndam, moom ak Boy Waranka ak Eumeu Junior ak ñi am ak général bu Pikine tamit. Waaw, gisoo général Pikine moom écurie tefes gi la nekk instant ni mu ngi ñëw combat bi yëpp presque bàyyi si xel la koy contacter. Waaw, kon Pikine gars yi daal ñu ngi si suñu jàmm, ñu ngi entraîné normal, ñu ngi si li ñu war a nekk waaw.
Macha allah, am naa mbégte ak kontaan ci yow.
Waaw, maa gën a kontaan Fallou, maa gën a kontaan bu baax a baax. Di woo daal gars yi le 4 avril ñu génnandoo, xam nga entre kii wandoo en masse daal, yàlla suñu borom yóbbu ñu si, xam nga defal ñu ndam bu sedd guy, di ñaanal Prince ndam, di ñaanal Boy Waranka ndam bu sedd guy incha allah, te bum si sax sonn. Waaw, di ñaanal tamit Eumeu Junior ndam bu sedd guy, di ko ñaanal général tamit bu Pikine. Waaw, ñi nga xamante ne ñoom ñoo am combat biir Pikine yëpp, ñoom fils de Mbaye Gueye booy am combat biir Pikine, Eumeu Sène tamit. Waaw, di ñaanal ñëpp ndam daal. Waaw, buñ si jógee nag waaj incha allahu rabbi mooy loolu. Caatu Kayre bu yeboo nga pare, am nga soxla bu mat sëkk, bu yeboo nga waaj, lu leer laa lay wax, loo waaj.
Caatu Kayre du ay
mboq. Waaw, lu mu waaj doyul moog ay mboqam. Waaw, lu mu waaj doyul moog ay mboqam, bu yeboo nga waaj. Waaw, xam ne am nga soxla de, am nga bés.
Combat de taille la de.
Ah, am na bis de, am na bis de. Waaw, lu mu waaj doyul, am na bis bu mat sëkk. Gars yi dañoo soxla de, saa yi newuñu fi sax di ne fii di waaw di tendeefal, gars yi dañoo soxla waaw.
Macha allah, bëgg naa ci yow.
Waaw, maa gën a bëgg di nuyuwaat sama gaay yëpp rek, xam nga di nuyuwaat diaspora bi, ku si mel ni Malick Mbaye sama waay la, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Daaru, xam nga Seck sama mag la, sama lépp la, di nuyu tamit Moussa Ndiaye sama grand. Waaw, sama lu ma soxla daal mu ngi ciy taxaw bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu Topito Tafa Diouf, waaw borom Kofina, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm. Waaw, mu ngi siy jàpp. Di nuyu aussi xam nga Iso bi nga xamante ne moom tamit Kofina la nekk, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama gaay yi nga xamante ne ñoo may jàppale yëpp. Waaw, di nuyu Makan bu Mor Touré, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit Souleymane, ñoom Saliou, di nuyu waa koñ bi, di nuyu sama gaay yëpp, di nuyu Aline Cobra bu baax a baax a baax a baax, moom day sonn si affaire yi. Di nuyu Cheikh, sama gaay yëpp daal maa leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa bu baax a baax Fall.
Jaajëf Jo, noonu la demee woon. Fils de Sadio moom la ñu àndaloon, ni ma leen ko waxee woon. Fils de Sadio mbër la boo xam ne bokk na ci làmb instant bi nii, yaakaar naa wane na ay preuve am. Dégg ngeen combat moo Caatu Kayre taxaw na ci combat bi nga xam ne ci la Eumeu Sène war a bëre ak Emi François Gomis, mu doon journée Jàmbaar production. Xam naa dinañ ci amal ay yeneen waxtaan parce que mi ngi sunu kanam. Waaye daal li ñu dëgmal mooy le 4 avril.
Le 4 avril, Gaston Production moom moo woote, structure bu mag boobu noonu nga xam ne Makan Meng moom moo ko jiite, Modou Anta ak Prince bu ginnaaw raay. Waaye Lac de Guiers 2 ak Ada Fass ñooy bëre gannaaw combat bi. Kalaaf bi dina ci am ay combat. Mbokk yi, journée bu neex lay doon. Ñu ngi ci woo ñëpp la 4 avril, incha allahu rabbi. Noonu la demee. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi. Ñi ngi am mbégte ak kontaante bu baax a baax. Jaajëf gaay yi.